Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xibaar bu tiis la askanu Sénégal daal di yeewoo tey gii ci àllarba gi, mu tombeek 12 ci weeru février atum 2025. Jimi Mbaye, ñu gën ko xam ci ki nga xamante ni rek moom moo di Mamadou Mbaye, mu nekk koo xamante ni rek askanu Sénégal ñëpp daal di nañ koy ràññee 1957 à 2025. Mu nekk koo xamante ni rek askanu Sénégal ñëpp ko naw ci yar, ci teey, ci dal ak teggin. Daal dina wuyu ji boroomam naka ni démb ci guddi ci talaata gi, foofee nga xamante ni rek moom moo di ca clinique am Matleen lañ ko daal di tàggee. Mu doonoon koo xamante ni askanu Sénégal, à travers li nga xamante ni moom moo di bile instrument di guitare, kenn mënu ko ci Sénégal, rawatina événement yi nga xam ne da koy daal di amal, daal di ci ànd ki nga xamante ni rek moom moo di le roi du mbalax, Youssou Madjiguène Ndour. Chaque at mu ànd ak moom ci yile événement, plus de 40 ans ñoom ñaar. Youssou Ndour ma ngay jooy xaritam, nee na ko ba nga juddoo ba léegi, Jimi, c'est la première fois nga daal di may def lu metti li ni mel. Youssou Ndour ma ngay jooy ki nga xamante ni mooy Jimi Mbaye. Askanu Sénégal ñëpp a ngi jooy Jimi Mbaye. Célébrité, artiste, animateur, ñoom ñëpp mankoo nañ daal di jooy ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Mbaye di Jimi Mbaye, gannaaw bi nga xamante ni génn na àdduna démb ci guddi. Foo sànn mbàtt mu toj. Jamono gi ñuy wax ak yéen à travers Xibaar TV HD, ñu ñuy xamal tey ci 14h lañ ko fas yéene jullee foofee nga xamante ni rek moom moo di ci hôpital principal. Buñ ci jógee, daal di koy jébbal boromam ci cimetière bu Yoff bu 16h jotee à travers Xibaar TV HD. Dara du leen ci ump. Ñu ñuy daal di gën a xamal ne moom Jimi Mbaye mi ngi bàyyeekoo foofee nga xamante ne mooy ca Nord Foire. Famem ak njabootam ak i ay soxnaam fa lañ daal di nekk. Gannaaw bi nga xamante ne rek feebar bi daal dina koy tëral, mu génn nekk foofee nga xamante ne mooy ci clinique Matleen génn. Waaye itam fan yi ñu jógee rek mbir yi daane laat ko ba ñu delloowaat ko foofee nga xamante ne rek moom moo di ca clinique Matleen. Naka noonu démb ci guddi mu daal di wuyu ji boromam. Mbaye Guèye Faye ma ngay daal di posté du jooy ki nga xamante ni moo di Jimi Mbaye. Youssou Ndour sous le choc lañ ñu daal di xamal foofee nga xamante ni mooy ca këram, rawatina li nga xamante ni rek moo di waa Super Étoile. Ñoom ñëpp kenn mënu leen téye, ndaxte kat ñeneen Jimi ñoo àndoon foofee nga xamante ne mooy ci diwaanu Gambie fan yi ñu jëm. Tey ñu tàgge leen ki nga xamante ne plus de 40 ans ñoom ñooy ànd, mu di Mamadou Jimi Mbaye. Mu nekk koo xamante ni bu ñu nee guitare, askanu Sénégal ñëpp kontaan ci moom. Wally Ballago Seck mu ngay publier ay post jëmale ko ci Jimi Mbaye. Ñoom ñëpp ña ngay jooyoo ak ki nga xamante ni mooy Jimi Mbaye ci dal gi, ci tee gi, ci respect yi. Waaye itam mu nekkoon koo xamante ne Sénégal ñëpp ko daal di nawloo, kenn du wax turam di ci teg lu ñaaw, ñëpp dal geeg tee gi di bégal askanu Sénégal. Tey daal dinay wuyu suñu borom. Mu nekk koo xamante ne dañ koy ñaanal à travers Xibaar TV HD, à travers képp koo xamante ne internet nga, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, arjana firdawsi doon këram. Dans un instant ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di l'actualité du jour, décès de Jimi Mbaye foofee nga xamante ni rek moom moo di ci hôpital principal. Jërë ngeen jëf.